Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ñu ñëw ci wàllu sarix ak tabeex ak yi ci aju, waaye laata loolu dinañu jiital benn mbir boo xam ne dina amal ñëpp njariñ, mu nekk loo xam ne dafay génne ci sunguf yi nga xam ne wala ci garab yi nga xam ne Yàlla suñu borom moom moo ñu ko fi wàcceel ngir ñu di ci mën a jariñu. Nit bu tawatee mën ci saafarawu, bu amee tamit tawati poos mën ci saafarawu, ak yeneen yu bari yu ni demee. Moo tax dina wax ñaari sunguf yoo xam ne nit ki su ko composé dina ci mën a jariñu ci wàllu ubbeeku, waaye tamit dina ci mën a jariñu ci wàllu wërsëg, waaye dina ci mën a jariñu ci wàllu lu ñu tuddee seytaane, te mooy ay nit guddeeg wala raba wala yu demee noonu, te yooyu xam ngeen ne dafa sonal nit ñi ñu baree bari. Léegi su fekkee nit dafa bëgg a jariñu ci wàllu sunguf ci côté wërsëg wala ubbeeku, mën na jël sunguf bi ñuy wax waswasuur, loolu benn la, mu boole ko li pël yi di wax dugumi. Boo jàngee ci pël yi sunguf bi ñuy wax dugumi, fekk dugumi suñ ko waxee moom moo nekk dugóor, mu boole ñaari sunguf yooyu daal di wut lu ñoo tuddee xaax coy. Loolu boo demee ci ñuy wecceeku sunguf xëy na mën naa am dinañ la ko jox, xaw ma nag ndax ñoom dinañ ko jëndee nañ koy jëndee ci àll ba am déet, waaye daal ñetti sunguf yooyu boo ko boolee nga def ci xorom ak suukar, toqal ci tuuti lem di ko sangoo, nee nañ loolu de baax na lool ci wàllu ubbeeku, baax na lool ci wàllu wërsëg. Bu fekkee nag da nga bëgg a wutali sa bopp garab yi, booy dem pour boo koy jënd sànqal ngay yóbbaale ak suukar ak tamit benn bee xaalis, moo xam 500 la wala 1000 francs. Boo demee boo wutee xob yi wala reen bi wala xas bi, loo ci mën a am rek, ba pare nag nga jël sànqal soosu sotti ko ci taatu garab gi, xaalis boobu nga suul ko ci taatu garab gi. Noonu nga koy utiliser di ko sangoo ñett sunguf yooyu soo composé. Bu ko defee nag, bu fekkee da nga ci bëgg ci wàllu rab, da ngay jël xaax coy bi kese di ko suuroo, loolu dina dindi wàllu rab. Xaax coy kese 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 dina dindi wàllu rab. En même temps tamit foo koy taal cuuraay léeg-léeg waxtu timis, moom xaax coy sunguf la boo xam ne dina dàq lépp luy wàllu seytaane, dina dàq lépp luy wàllu nitu guddi. Loolu ñi xam sunguf dëgg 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 xam nañ ko. Kon mën naa ci yem foofu te ñëw ci tabeex yi. Dafa am nag ku ma doon laaj lan moo tax du ma tudd sunguf yi lu baree bari. Xam nga sunguf li ci ne dafa bari, maanaam ni ñu koy jëndee yi ci aju yu bari, loolu moo taxoon. Mais nag moo ngi noonu, mën ngeen a jëriñoo boobu, yal na ci Yàlla def barke ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee rek dañuy ñëw ci tabi'a yi, dal di jël Ahmadou Gaye, moom noonu la wax, moom la tudd Ahmadou Gaye, macha allah. Ahmadou tur bi dafa nuñ koy wax sax, tabi'a bi dafay nekk naar yi, maanaam safara, étoile bi nag di nekk sams. Bu ko defee moom Ahmadou mii mbiram léeg-léeg dina difficile ba jéggi dayo, waaye ak lu mu difficile difficile rek mun na bañ a découragé wu te dellu ci boromam te sukkandiku ci wàllu sarax. Ci dellu ci boromam gi li ma ci jublu bokk na ci muy ñaan Yàlla ci turam yi. Bu utiliser turu Yàlla bii di yaa Razaq baax na ci moom. Bu utiliser tamit astaghfirullah azim baax na ci moom. Ba géej astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi baax na ci moom loolu, mu di ko def limu turam, c'est-à-dire valeur numérique bu turam, loolu baax na ci moom loolu. Bu ko dee def waxtu suba it ci lay gën a baax. Bu ko defee ci wàllu sarax, mu dal di jël nag mbiskit di ko saraxe, wala muy def laax di ko saraxe ci chiffre 4 wala 8 wala 5. Loolu bu ko defee dina ko jariñ lu baree baree bari ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon Ahmad moo ngi noonu, yal na Yàlla dolli jàmm ak sutura bu baax a baax te yokk xéwal yi. Bu ko defee kon maa ngi koy bëgg a fàtte sax heure bi nga xam ne baax na ci moom mu ci tàmbale lépp, wala mu ci def wàllu ñaan ak yi ci aju yëpp, wala sax mu ci dàkk sarax yi. Loolu dimanche 8 heures la après 8 heures, dimanche 7 heures la après 7 heures 14 heures, dimanche 7 heures la après 7 heures 14 heures. Lundi bi dafay nekk 11 heures après 11 heures 18 heures. Mardi bi dafay nekk ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 8 heures après 8 heures 3 heures. Mercredi bi 12 heures benn yoon boobu la.
Samedi 9 heures après 9 heures, 16 heures. Vendredi 1 heure benn yoon boobu. Samedi 10 heures après 10 heures, 17 heures. Kon heure yaa ngi noonu, sarax yaa ngi noonu. Ahmad, yàlla Yàlla def jàmm ak salaam bu baax a baax.